Okay, talk to you later. Yeah, I love you. Borom jooy, xaama bloqué la, dama sa yoon. Wax leen Maccudo bi mu dem mu génn. Liberté neex na de, balaa nga koo xam nga ñàkk ko. Maccudo bi daa duula duula duul, jàpp mineur bi nekk France bi tëddee leen yëpp, jàpp ndayam def si def ko lamu tànk sarab nday dëkk bi rek. Yow boo naree dund sa vie bi dafa la lamu tànk, doo rus. Imaginel yow nit nga judd liberté free, ñu ne la on est tous nés, tous les hommes sont nés égaux, les droits de l'homme. Ñu jël sa tànk bi ne ñëpp si nday benn lam, nga toog si sa mala bu ñëpp ndeyam xeeñ doxat boobu naan kii góor jigéen la, kii yow non sa góor jigéen doo ko wax. Maccudo am gënd kii ngeen ñànk tang jënd kii ceeb bi, jëndal sama jëkkër du riz blanc parfumé. Sauce bi togg naa ko démb, dama ko baaxal ba fa jax. Léegi ma jël ñànkatang bi defar ko. Yi carotte, dama foog ma baxal carotte, c'est pas tëmbal ko ci maafe bi. Dama fàtte woon démb jënd carotte ak jaxatu. Moom daa bëgg jaxatu sama jëkkër. Maccudo bi doxantu moom nañuy tepp sa datanday ba nga xam ne lépp dëgg la doomera maccudo bi. Le Maccudo, Maccudo en prison, chez lui dans le village. Dans le village, le Maccudo. Le Maccudo. Am jël carotte. Le Maccudo. Le Maccudo. Am dugg sama jëkkër Maccudo bi. Nañ toj sa sarab ndey, yow sa jabar nduggul. Hi, hola. Sa jabar nduggul. Ci marché kan ma sa marché caara day def force ndugg yi. Non mais putain, je suis chiante les filles. Alors je cherche du riz. Ngi laa def kontaan ngeen. Hola.
Hola.
¿Cómo estás?
Todo bien.
Gracias a Dios. Sama jëkkër mi ngi ñëw fi mooy xam bi sama jëkkër mi ngi ñëw. Bi wax leen ma bu nee na nga génn def course mënu ko. La meuf la plus heureuse des États-Unis, vous savez que c'est moi les filles. Alors, quel riz je vais prendre pour mon amour, mes amours? Maccudo bi. Maccudo bi jabar bi lekk nu naanu. Mu jël basmati Carolina bi, moom sama jëkkër bëggul Carolina bi de. Xaaral ma woo ko, ma laaj ko. Ma laaj ko ban genre kii la bëgg ma defaral ko ko. Parce que fii dafa bëri ay option wu ci kii, dafa bëri kii option wu ñànk kii ceeb bi dafa bëri fii. Moom xam naa ne bëgg na riz long, mais je sais pas ba xam dafa bëgg riz long blanc wala riz long bu noir wala bu marron. Xamul, xaaral ma laaj ko. Am teg nii. Yes, my love.
Yes, baby.
Which type of rice you want? My love of life. Which type of rice? You have green, brown rice. You have white rice, extra green. You have jasmine. You have jasmine organic. Which one, baby?
Oh, anyone.
Long or short? You like the whole grain or the jasmine rice? Jasmine?
Jasmine.
Okay, which one? Extra long or?
Wait, let me video call you. Xaaral ma woo ko appel vidéo mu choisir, parce que bëgg moom jënd lu ko neexul quoi. Moom day changé. Soo ko toggalee ñànkatang bi suba, mu ne la boobu neex ko, beneen moo ko neex. Xaaral ma, sorry, ma partage connexion bi ci vite fait, sorry. Mais les gens qui signalent mon live là, lan mooy seen problème yéen? Sénégal tamit métti na de. Bëgguma gis doo dem. Ah, Afrique nag métti na. Bëggoo gis nit ki, demal. Voilà. Ah, xaaral ma partagé lii waaye Sénégal dafa métti nag, Afrique. Bëggoo maa gis non? Waa léegi doo dem. Bëggoo maa gis, demal. Kenn woowu la fi, demal. Man sama joie de vivre bi kenn mënu si sarab ndayam. Dëgg fa Yàlla, da ngeen di muñ rek te tëdd nelaw. Man moom liggéeyu ma, xëyuma, gontuma. Sama jëkkër laay toggal añ, di ko toggal reer, di wër di jënd ay Oreo, ay glace. Liggéeyu ma, xëyuma, gontuma. Naka ñëpp yëg, ku ko jot na ko jottali moromam. Ismaïla Mbaye nee na man la cooli cooli mana. Yeah, you good.
Thank you.
Thank you, thank you.
Oh, sorry.
Oh, sorry. Star la si supermarché bi ma xam. Xaar leen ma partage ko sama jëkkër appel vidéo mu choisir. Sénégal moo metti. Bëggoo gis nit ki depuis ci suba mi ngi live, yaa ngi toog si panel yi, dépressif, dépressif, ñu ne la dafa dépressif. D'accord, demal nga dee nga yow nga ne déedéet, doo bàyyi loolu. De mosuma gis ni force nit ki feebar ba bëgg ko see dóor. Yeah, my love. So, what you want? Look, this is all the rice we have. Toog leen noonu ngeen seetaan maccudo yi. Okay. What do you want? This one? This? Or this one? Or this one? Huh? This one? Yeah, I like it. Jasmine, this one? Or this one? This one? This one?
Yeah.
You want two?
Huh?
Okay. You want the beans? You want me to do the beans too?
No, the other one.
No, I can do it. It's no problem. No problem. You everything. No problem. No problem. No problem. Yow bëggal rek. Liggéeyu ma, xëyuma, gontuma. You no problem. Okay, talk to you later. No, baby. Everything you wanna eat, tell me, I cook. You no problem. Your money is my money. Your money is my money. My body is your body. Your food is my me job. Wow. Okay, bye bye. I love you. Come quick. Come now, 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 now. Come now, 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 now. Come now, now, now.
See you in 1 hour.
Come. No, no, baby, 10 minutes. Come now, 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 now.
Oh, I can't.
Fly, fly, fly. Come. Fly, come. Okay, I love you.
It's not working. Love you. Bye, baby.
Damay sonn. Ma ne ko déedéet, yow waxal li nga bëgg ma defal loxo fii. Sonn xëyuma gontuma. Xaa ma jëlal ko ñaari jasmine, daa am kees sax. Xaa ma jël extra long Caroline bi moom neex na. Xaa ma jël Caroline basmatique bi. Xëyuma les filles, xëyuma gontuma. Nee naa ko tout ce que tu veux laa lay defaral. Xëyuma gontuma. Bu dul woon yow du ma tekk sarab ndayam si réew mi fii. Xaa ma defaral ko kii macédoine bi. Non, non, moom kii la bëgg, ñebbe bi la bëgg. Fan la conserve yi nekk? Xaaral ma tourné ne. Ay chéri, da ngay sonn yooyu. Ma ne ko man mënumaa sonn. Toggal la, mënumaa sonn. Mënumaa toggal sama jëkkër di sonn. Ban ñebbe laa koy defaral sax? Xool leen ñebbe yi dafa bëri fii. Maccudo bi mën na lii. Kaliphone Sall, maccudo prisonnier. Xaaral ma defaral ko bii. Wax leen maccudo prisonnier bi. Maccudo prisonnier. Maccudo prisonnier. Maccudo prisonnier. La glace, ana glace yi yow? Xaaral ma jël soow, sama jëkkër su ñëwee dama koy may soow mu nelaw. Maa bëgg mu fanaan, dama ko jëndal soow mu nelaw. Moom boo ko mayee soow, ah, boo ko mayee soow day nelaw. Eh les filles, xool leen li ma daw tombe yow. Les filles, xool leen cookie Oreo yi. Doomeraam yi ngeen toog Sénégal, lekkoo leen, naanoo leen. Xaaral ma dem si rayon bonbon yi fële. Lekkoo leen, naanoo leen, toog Sénégal di ku vivre vivre, ku vivre vivre. Xaaral ma naan benn boisson.
Xaaral ma jël mango doo. Les amours, sama téléphone dafa déchargé de, dina fay. Su fayee rek ngeen xam ne dafa déchargé.
Ocho.
Thank you. Ay waay, américain yi damay génn nga naa ma dangaa rafet, dangaa rafet. Sonn naa si trop vraiment. Mango yi laa ko bëgg a jëlal defaral ko kii. Ama for benn mandarine wala déedéet. Baa mu dem fekkee moo may jaay ñii seen légumes yi neexuma. Oh, I'm sorry. Hi, sorry. Lekkoo leen, naanoo leen, ku vivre ngeen bëgg rey seen boppa loo ka fa jar.
You want it back?
Oh yeah, of course. Can I pay with my card? I gotta see. No, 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 no.
Go ahead. 34.50.
Baby, can you send me your card in this number here so I can pay? Thank you. Yeah, send me the card here, please. And the card too, the card. Thank you, love. I love you. Can you just give me the Nutella?
This one?
Yeah. Thank you. Sama jëkkër nag balaa moo yónnee kartam bi. Ok. Jox na carte bi, kii mu ngi koy jël. Wax leen maccudo bi jëndal naa sama jëkkër lu ma ko defaree añam bi. Ana maccudo bi? Naa teppi data ndayam ba mu xam ne teppi naa data ndayam. Saram nday maccudo bi. Yow ñu takkal la lamu tànk. Ah, ñu takkal la lamu tànk. Ñu takkal la lamu tànk. Ne la doo génn village bi. Ngay dugg ci man. Fay naa ko.
Right there.
Is okay?
No, it's 600.
Dice que nada más estoy como ella ahí sentada. Ella piensa que yo estoy ahí como ella.
You got only 37 and 50 in your card.
Yeah.
So,
Do it. I have 50 with me.
so bring me again.
Ay, no, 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 no.
Give me the card.
There you
Pero lo bueno que no puso nada, solo mandó. Hasta le quiero enviar yo el mensaje para enviarle el dinero y borra la publicación.
Right there.
Xoolal ni may jëlee weccet bi. Xoolal ni may jëlee weccet bi. Merci. Xoolal ni ma leen di mayee xaalis.
Maccuɗo an ka maccuɗo ripas ala an ka maccuɗo prisonnier maccuɗo sa yetta yetto sa yetta yetto maccuɗo an ka maccuɗo prisonnier maccuɗo Kalifone maccuɗo sa ndey maccuɗo sa baay maccuɗo nga juddu nekk maccuɗo prisonnier maccuɗo prisonnier maccuɗo sa yetta yetto maccuɗo prisonnier. Hi, hello. Dama am jëkkër. I am husband, my husband. I am married. Bye bye. No call me. Door ku ma door laa bañ. Maccuɗo Kalifone Sall maccuɗo sa ndey maccuɗo sa baay maccuɗo seen famille maccuɗo sa yata yeto maccuɗo an ka maccuɗo sa yetta yeto maccuɗo. Xaama dem jëndi glace ice cream. Non, xaama gëndal sama jëkkër nag ay mango a papaya. Ñàpp leen seen nday xool li may def. Eh, kii amul mango. Hi, hi. I coming, I'm coming, coming. Amul mango, amul mango, amul mango. Kalifone Sall maccuɗo sa ndey maccuɗo sa baay maccuɗo Kalifone Sall maccuɗo sa ndey maccuɗo sa baay maccuɗo. You are maccuɗo, your father maccuɗo, your mother maccuɗo. You are maccuɗo prisonnier, le prisonnier, le prisonnier. Prisonnier maccuɗo sa ndey maccuɗo sa baay maccuɗo
Me prometiste y sigo esperando.
Kalifone Sall maccuɗo prisonnier. Ak Seydina Muhammad. Xeexu njaago moo gën a métti loo gis. Njaago yéen xamoo leen njaago yi, man njaago yi laa dëkkaloon ba xeex ak njaago de waa koñ bi la ñuy àtte. Njaago bi ne bàyyi na, waa koñ bi dem tëdd, imam bi dem tëdd, chef de quartier bi dem tëdd, njaago bi dem fëggaat sa kër naan la kaay génnal ñu keek. Xamoo njaago yow mooy yow. Fii laay jëndee mango si maire bi, maire table bi laay jëndee mango. Espagnol yi doon jaay mango yu neex. Sama jëkkër yi mango la bëgg. Su ñëwee ma saxal ko mango bi nu fóonante def lu neex. Après ma taalaat live bi ñëwaat. Hi, hello, give me this 2 pound. Kii moo am mango yu neex. Can I have me 1 pound? 1 pound esto. Okay, give me una pound. Yeah, 1 pound, 1 pound. Cuento, cuento dinero. Okay, no problem. Kalifone Sall maccuɗo.
Estos sí están buenos. No, mira, estos están buenos. El mango es
$5.
Mira una buena, una buena.
Gracias. Mais sama téléphone bi su fayee rek dinaa ji taalaat après parce que dafa déchargé carrément.
Mira, una fundita.
Eh, esta la money, money, dinero. Mira, esta. Gracias. Kalifone Sall maccuɗo. Yaay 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 yaay. Léegi dama jënd glace en fraise comme jënd naa sama biscuit Nutella. Non, il faut ma defar crudité yi. Sama jëkkër dafa bëri problème, soo defarul crudité yi bu ñëwee day wax. Ma yow lii neex na di Está bueno. Bueno. Moyo. Moyo. Fecc naa fi ñaari pooj ci espagnol yi fee. Amérique dafa neex, mes amours. Ku leen wax Amérique neexul daa yoru saram ndayam. Te day gën a neex si man sax. Demee sama kër jëkkër Washington day gën a neex. Dafay gën a neex. Ah. Léegi mango bi alan moo ma desewaat. Foog ma jënd glace ak ndox. Fàtte naa jënd ndox, sama jëkkër neen non si am naa ndox. Donc glace laay jënd. Mënuma leen lire naaj bi quoi ak contre soleil bi. Voilà, là ça va. Dañuy sonal seen bopp ci commentaire yi rek.
I think that there's got to be a reasonable explanation. Or I want there to be anyway.
Yeah.
A reasonable explanation for making me feel bad? I don't know.
I didn't mean to make you feel bad.
Well, all right. Well, how long has it been since he's talked to you?
It's been about a week.
It's been about a week. Okay. All right, well,
That's a lot if you guys were talking daily, too.
Yeah, like that.
Yeah, it was like fast and furious. We would talk like all day long for like a week and then just nothing.
Okay. Well, we'll play a song, come back, and call him and get your second date update, okay?
Well, I really hope you can reach him because I can't. So
We will find this guy. If I have to go to every Wetzel's Pretzel, I will find this dude for you. Okay?
Thank you.
We'll do it right after this. Hang on.
Moving 92.5.
And Jubal in the mornings. Second date update.
If you're just tuning in for today's second date update, Jaylene is on the phone and she met a dude named Justin at the mall. She works there at a kiosk, and apparently they struck up a conversation and then shared a romantic lunch at the food court. And then after that, they've texted back and forth for like 5 days, every single minute of the day, she says. And she was surprised when he just kind of dropped off the face of the earth and stopped talking to her. And personally, I was surprised.
Yeah.